Maa ngi lay fay.
Mbaye Gouy Gui ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndoye, combat bi.
Waaw, combat mu nar a neex la. Li ma la ciy wax rek mooy combat njëkkante la. Waaye Mbaye Gouy Gui amul droit xeex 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 bu sax, xeex bu mu fa yàgg, ndax Moussa Ndoye yor na xeex boo xam ne xeex bu rapide la te am na relance. Kon mi nga moom Mbaye Gouy Gui na fexe tooñ waa ji, waa ji fayu, mu jiyal ak moom, dem jëli ko, dem bëre ci. Moussa Ndoye nag dara jigi dugg ci combat bi, lu mu ci def normal rek baax na, ndax mën naa bëre, waa ji dàqoo bëre, ëpp ko doole te dàqoo xeexi. Kon lu mu ci def normal rek mën naa dem ci combat bi.
Ndeysaan, ko koy Zalba. Waaye mbokk yi, waaye ndeysaan, Mbaye Gouy Gui mi ngi noonu mbokk yi, ak ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye. Présentation bi nga xamante ne moom mooy drapeau bi mbokk yi, muy drapeau Abdou Aziz Ala Ndiaye. Xoolal ma jéey, ndeysaan, xoolal ma jéey. Nee na ko lan la, nee na ko lan la, nee na ko daa am lu may jël. Ndeysaan, mooy jéey seen a ngi noonu ndeysaan. Nee na ko ñëwal, lan la ndeysaan. Oh, ci lamb, ci lamb ndeysaan. Ndeysaan, Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye. Xoolal ma Liiru Jaan, xoolal ma fële Liiru Jaan. Man ko xoolal ma Liiru Jaan ak kan la ndeysaan. Mais combat bi noo gisee?
Fan moom combat bi, combat bu nar a neex. Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui moom day neex. Ñaari jàmbaar la kay, te ñoom ñaar dañoo xas-xas loo. Day neex par force, nañ ñëw remplir seen contrat, xeex bëre. Lamb Ah.
favori. Am na favori?
Non, amul favori nag fii, man amul favori. Ñoom ñaar ñëpp ñooyam, ku ne mën a daan sa morom, ku ne moo mën na koo faral Fatma.
Déggal dina ko rey. La ilaha illallah, lamb ji bari na xadar de. Waaye Mbaye Gouy Gui ngi noonu, Mbaye Gouy Gui ngi noonu, Mbaye Gouy Gui, xoolal ma Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui position bi mooy ban position? La ilaha illallah. Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye. Ndeysaan, ñi ngi ci digg géew bi. Waa tullante bal yi mel ni ku nekk stade nag, mel lii li ñuy def nii, mel ni kuy football. Moussa Ndoye ngi noonu, am na lu mu koy tàllal. Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye. Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye.
Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye. Waaw, xoolal ma lii. Pison bala, pison bala, pison waa Yaraaxi la, mi ngi dem. Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye, ba tey ñu ngi ci digg géew bi. Abdou Sène a ngi noonu ndeysaan. Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye. Mbaye Gouy Gui ngi noonu ndeysaan, am na lu nekk ci bët yi, ndox lay ñaan moom Mbaye Gouy Gui. Am na lu nekk ci bët bi de, mi ngi sëlmu, mi ngi sëlmu, am na lu nekk ci bët bi, gisatul, gisatul, baatu parfum yee fort. Mi la ilaha illallah. Ma ngay jàpp benn benn. Mbaye Gouy Gui mi ngi jàpp jàpp benn. Arbitre bi woo na leen nag. Ndeysaan. Da ngaa far. Ndeysaan, xam nga reporté ko Père Abdou Bakhoum, nan nga gisee combat bi ñaar?
Waaw, ñaar la yoo xam ne ñi sutante wuñu te poids yi tolloo nañu, waaye li nga xam ne moom ñaari mbër yi moom la ñuy bëree ñoom ñaar ñëpp. Booy seet ku mel ni Moussa Ndoye, attaquant la, day xeex en même temps, danay song, danay mbootit nag. Mais bu dee ni Mbaye Gouy Gui la, li ci ëpp défensif lépp li muy clé, te li ci ëpp balaa bëree li ci ëpp day jàpp. Léegi nag ndax day xaar waa ji sens ci ko mu jàppante ko moom, wala moom day yor jàpp, wala Moussa Ndoye est-ce que day dóor génn, dóoraat génn, buntu feeñ mu song fi am si. Xam naa bu arbitre bi soufflé, jàpp naa ne du combat boo xam ne bi combat bu yàgg la yi doon.
Ndeysaan, macha Allah, kookoy Père Abdou Bakhoum, sama xarit, manager wu Ama Baldé. Ndeysaan Père, ay ñi ngi leen di jaale ki nga xamante ne moom ngeen perte di maafe, mu nekk xaritu Ama, ndax Ama gis naa ko affaire bi daf ko metti, donte dafa voyagé, mais affaire dafa metti, ñu déggante mu wax ma ci ndeysaan bay tur xéwal. Mais mu mel ni kon ki xamante ne ki génn àdduna xaritam la woon.
Ndeysaan, xam nga wolof Njaay daana mbaam gàtt na waaye jur gi la bokk. Te Ama boo ko wanee xolu cofeel, mais boo doon soli sagar wala ngay def yaramu ne, dafa lay jàppe comme doomu aadama yëpp, ndax moom noonu la ko Yàlla bindee, xeebul kenn, yéemul kenn. Lenn lu mu amit da ñaan Yàlla lu ci bokk ko ay morom. Soo ko mësaa gis muy foog moom ci mbedd mi, da nga sa yaram day daw, seexlu wu ko deful dara ci moom. Te itam xale la boo bu bëggoon Ama, day toog foo da doon fanaan ci buntu kër gi, ñu dàq mu dem dellu siwaat. Te xale la boo xam ne bii ci famille bu baax la am, ndax kuñ naan Lobat Fall moo jur sa yaay, sa yaay mooy taawu Lobat Fall, kon nga war a xam ne am na loo mën a tekki ci réew mi.
Mais xale la woon boo xam ne daal jàpp na daal, wax dëgg Yàlla, dañ ko ñaanal Yàlla rek, sama borom tabal ko jàdd fi daw si daal. Xale bu baax la woon daal.
Di ko jaale ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr bu Pikine. Waaye mbokk yi, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Ndeysaan, Mbaye Gouy Gui ak ki nga xamante ni mbokk yi ak Moussa Ndoye. Ndeysaan, Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu. Mi ngi leen wax coup de sifflet bi moo leen di boole, moo leen di tàkkale.
19h39 moins 11.
Ndeysaan, mi ngi leen di wax fi ñu war a dóor ak fi ñu war a dóor.
Moins 20 minutes.
Ndeysaan.
8 heures moins 20.
Ndeysaan, merci Père Abdou Bakhoum, sama xarit. Mi ngi wax ak Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui. Ndeysaan, journée Assane Ndiaye production la. Tey nekk le 10 novembre. Ndeysaan, samedi 10 novembre wala dimanche 10 novembre fii si arène nationale. Laaj na Mbaye Gouy Gui, laaj na Moussa Ndoye, laaj na Moussa Ndoye, laaj na Mbaye Gouy Gui, nee na ko waaw. Arbitre sifflé na dimanche 10 novembre. Ndeysaan, tey nekk ci li nga xamante ne mooy journée Assane Ndiaye production. Ndeysaan, il fait 19 heures, 19 heures, père.
Waaw, 19 heures 21 minutes ma jot. Ñoom ñaar ñu ngi arbitre, ñu ngi leebaatoo, mais arbitre bi may na leen en distance. Taxaw di xool round observateur la ñuy def ñoom ñaar. Waaye ki nga xam ne kii mooy Moussa Ndoye dafa toog pied droit ba fee mu changé indiwaat pied gauche. Ki nga xam ne kii nag mooy Mbaye Gouy Gui moom pied gauche ba léegi, pied droit ba léegi moom la teg. Mu ngi leewaatoo leewaatoo bu diib ñoom ñaar. Mais jàpp naa ne bu ñu mëntee rek, bu ñu ñamantee rek, lamb ji jeex. Ah, man jàpp naa loolu.
Père Abdou Bakhoum tey moo nekk sama consultant, nee na bu ñamante lamb ji jeex. Waaye ndeysaan, Moussa Ndoye moo ñu fete kanam, Mbaye Gouy Gui moo ñu fete ginnaaw. Kenn ku nekk sa cumbukaay nga boot. Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye, mu ne ñu waroon ko bëre bu yàgg. Moussa Ndoye am li nga xam te ne moom mooy blessure, ñu jàppaat ko le 10 novembre, papa.
Waaw, loolu xam nga loolu mooy rek lu def waxul ay da ñàmmat. Tey la Yàlla dogaloon, tey la ñu war a suufle seen ñaar, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo fii ci arène nationale. Mais booy seet ki nga xam ne kii mooy.
Door na ko, door na ko, door na ko. Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui ba door daan do am. Waaw, laa ilaaha illallaah, Moussa Ndoye daan na Mbaye Gouy Gui. Bopp bi, bopp bi.
Non, bokkuñu.
Laa ilaaha illallaah.
Non, danaa la ñoom ñaar.
Sëñ Xaadim def gis waxoon na ma ko, nee na ma Moussa Ndoye day daan.
Loolu xamoon naa ne lamb ji loolu mën a demee noonu.
Waxoon nga ma ko.
Loolu la de leer na.
Nga ma bu ñu wax nga ma bu ñu jàppante lamb ji jeex.
Bu ñuy jàppante lamb ji Parce que kii force am mooy xeex, kii force am mooy déglu. Bu ñu sarta ci sa kaw nag, mën nga indi lii, mën nga juum. Boo jëlee loo xam ne moom moo ko, loolu la indi lamb ji.
La ilaha illallah, Moussa Ndoye.